Fi xaa takallama, fi tain fasaxatuhu, fi lyaai yarmi wa yucyi absara aljusumi. Sidi El Hadj Malick nee na fii xaa, ci juróom-ñetteelu weeram moom sallallahu alayhi wa sallam, takallama, ci la waxe. Maanaam ci juróom-ñetteelu weeram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la commencé wax. Xam nga loolu yéeme na. Xale yi dañuy judd di nàmp ba fer, bu ñuy fer la ñuy commencé di jàng wax. Xam ne dinañu am 2 at jëm 3 doogay mën a wax lu nit ki mën a comprendre. Lu passé ay papa, ay mama, ay naan, ay lekk, bu passé yooyu xale bi dina am 3 ans ba jëm 4 ans sax léeg-léeg di doog a mën a wax. Sallallahu alayhi wa sallam, à l'âge de 8 mois ci la sallallahu alayhi wa sallam commencé wax. Kon loolu miracle la. Fii tain fasaxatuhu, bi muy am 9 weer ci kaw suuf ci la nekk nit ku éloquent, koo xam ni lu nit dégg-dégg arab, lu nit comprendre comprendre wax, bu taxawee sa kanam bu waxee nga siggi xoolaat ko, ndax di nga xam ni kii fa muy duyee du fii. Seydil Hadj Malick nee na loolu mi ngi xewe ci juróom-ñeenteelu weeram. Filiya, ci fukkeelu weeram, yar mi ci la commencé sànni fet. Xam nga sànni fet, sànni flèche ak ngay diir benn affaire ci kaw garab, moo xam da ngay dagg buy, moo xam da ngay dagg leneen, dafa am nu ñuy jànge tir ak wàllu lance. Loolu tey suñu école de police yi, boo demee di def formation, dañ la koy jàngal naka la ñuy tirer bal, naka la ñuy lancer fet wala flèche. Sallallahu alayhi wa sallam, bi muy am 10 weer ci la ko Yàlla may ci wàllu sànni loo xam ni kenn mësu ko gis.